Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Bakken bu ñam dund di nga ñam dee. Loolu ku ko dégg xam ne naqar ak tiis moo wàcc fi nga xamante ne bi moom moo di ci musique sénégalaise. Mbokk internet yi, saa su nekk seen mbégte suñu bànneex, ba tax na ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen. Yegg si leen ak jàmm fii ci Setsima TV. Mbokk internet yi, naqar ak tiis wàcc ci musique sénégalaise. Loolu nag buñ ko waxee, xel day dem ci ki nga xamante ni bi moom moo di Khady Mboup Ngoyane, mi nga xamante ne bi ku ne xamee na ko ci Ngoyane, ku ne xamee na ko ci bégal ñi nga xamante ne bi ñooñu ay fansam, waaye tamit nag ku ne xam na ko ci musique sénégalaise. Moom Khady Mboup Ngoyane, bu ñuy ñëw ci moom, nekk na ki nga xamante ni bi musicien la, musicien bi nga xamante ni bi nag gën nañ ko xamee ci Ngoyane, bëgg yàgg def ay li nga xam moom moo di ay spectacle, yàgg bégal ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di ay fansam. Moom moomee nag moom moo ñàkk frère am, mu ngi tudd El Hadji Keba Mboup, mi nga xamante ne bi tey moom moo di frère am moo génn àdduna, mu nga génne àdduna fële ca hôpital bu Kaffrine. Xanaa rek di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Mbokk internet yi, ñun à travers Setsima TV ñi ngi jaale ki nga xamante ne bi moom moo di Khady Mboup Ngoyane, waaye tamit nag di jaale waale képp ki nga xamante ne bi yaa ngi ci musique sénégalaise. Bu ñu ñëwee ci kookee nga xamante ne moom moo di frère am bi di El Hadji Keba Mboup, moom nag la ñu ko seedeel ci ay jëf yu baax bëri na loolu. Moom sax ña ngi koy xamal ne ki nga xamante ni moom moo di Khady Mboup Ngoyane xaritam la woon, waayam la woon, léppam la woon, ba sax na sax daanuñu réeroo ci lenn. Mu mel ni musique sénégalaise ñàkk na, waaye ki nga xamante ne bi moom moo di Khady Mboup Ngoyane moom itam ñàkk na. Xanaa rek di ñaanal ki nga xamante ne moom moo di frère am bi, Yàlla xaare ko àjjana, Yàlla jégal ay bakkaaram. Mbokk internet yi, jërë ngeen jëf. Fi rek lay xewee su Setsima TV, saa su nekk seen mbégte suñu bànneex, ba tax ni ngeen ko bëggee lañ koy defee ak yéen. Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.